Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Nga xamante ni moo dëkk jàmm gën, muy Liss Ndiago. Mu mel ni bu ñu waxee ñi war a jël relève bu Balla Gaye ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo ci rivalité ci làmb, ñaari xale yooyu la ñuy tànn. Papa, lan nga ñu mën a wax ci combat boobu ak si ñaari xale yi, dayoo bi ñu am ci làmb fi mu toll nii?
Waaw, ñaari xale yooyu itam xale yu jara ñaanal lañu. Yàlla may leen wér, defal leen sutura, defal ko mbër yépp nag. Combat boobu combat bu rëy la, ay gone koy bëri, mais combat bu mag a mag a mag a mag. Ndax tabaarkàlla sama xaali xii na ñaari xale yi, kenn ku ci nekk xool naa sa ngemb, gémbuloo ngembal mbër mu ndaw. Seen ngemb la ñuy gemboo du ngembal mbër mu ndaw. Te Ada Fass bëre bi mu bëree ak kan la mujj bëreel?
Combat bu mujj bi.
Lac de Guiers 2.
Père, reetaan nga de.
Oh. Combat boobu boo ko def champion.
Te defal la si jëlee.
Fa mu àgg ak Lac de Guiers, benn mbër musu faa àgg Lac de Guiers ci bëre. Coono ba ca Lac de Guiers am, benn mbër rek ko mos a yóbbu foofu. Modou Lo dóor na ko mu daanu, sukkar bi na ko. Mais la Lac de Guiers bëreeg Ada Fass, musu koo bëri ci àddina. Boo laajee Lac de Guiers, mu ne la ma yëg ci moom ak ba ñu ne rinkum daje, la ma sentir musuma koo sentir ci àddina.
Dégg naa dëgg.
Man maa la wax lii. Combat boobu moo tax kuy bëreeg Ada Fass say bokk waruñoo tëdd nelaw. Man maa la wax loolu. Liss Ndiago nag tambalaayel sa béy la, xale la boo xam ni dafa am lu mu bëgg te mi ngi koy sàmm, parce que mbër yi dinaa ci gis xale yoo xam ni danañu bëre, mën a bëre, am public, mais xamuñu lu ñu bëgg. Waaw.
Liss moom daa mel ni dafa xam li mu bëgg moom.
Non, Liss am na, xam na li mu bëgg, man maa la ko wax. Ada Fass nag, ñoom xale yooyu yëpp miinu ma leen, xaw ma ñoom, xaw ma leen sax presque. Seen ci làmb ji nii rek, mais damay xool taxawaay ba, xool dayo ba, xool pexe ya, xool lam def. Bu fekkan ni kere maa ngi woon ci làmb ji, Ada Fass bi mu bëreeg Lac de Guiers bañ ne ko yaa daanu, dama koy woo bu mu ñëw, ma yëkkati, bu ma amoon xaalis dama yëkkati 500 000 may ko wala 1 million.
Lu tax loolu?
Bëgg rek ci lim bëri. Fam yóbbu fam bëri naag Lac de Guiers sax, lu Lac de Guiers xamut. Ada lu mu bëri xam na ko. Bu tegee tànk xam na ko, bu bootee xam na ko, bu fàqatee xam na ko, bu sukkër bee xam na ko. Sukkër bi ba sax kaw saaku ya mooy kaw saaku ya mu amee tax. Waaye su fekkee ne amewul ca saaku ya, du demee noonu. Man nga jëlaatal combat bi, nga ralenti ko, nga xool. Ada bëri bëri ba daanu. Xam nga kii bëree, kii defi action bokkut ak kii wut nu mu rëccee.
C'est vrai.
Waaw, voilà, loolu il faut Sénégal, il faut ñu xàmmee ko. Et puis il faut que arbitre yi dal.
Surtout loolu.
Arbitre il faut ñu dal. Lu tax arbitre yi di daw, xëy ñuy daw ci làmb ji laa xamut lu tax loolu. Lan moo tax arbitre yi di daw? Man bi may arbitré, kenn musumaa gis ma daw ci biir sit am ngay daw bërd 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 daw di sa borom taxawal. Bu sit amee taxawal fi sit bi amee, woo say moroom ñu ñëw. Mais bu sit amee dañuy daw mel ni dañuy ay yambalit di baat. Lu xew? Arbitre yi dal leen. Benn ñaareel ba mooy dama leen ne leen nañ ñëw ci man, ma jàngal leen naka la ñuy arbitrer.
Après nekkoon nga arbitre kon.
Way, bu fekkee da nga nekk arbitre central, bu say juge demee ba génn, nga des ak mbër yi, wool micro central bi, jël rajo bi, wax li wone li nga xam ni su amee nga homologué jël. Su amut doo homologué.
Bi may arbitré bisu Tabaski à 2015 wala 2016, boobu Aminata Mbengue Ndiaye mooy ministre de la femme. Abdourahmane Sow nekk ministre de l'intérieur. May arbitré Forman Gueye ak Birane Koumba, booba bari nañ doole gaaw. Bi ñu demee ba jaay bii stade bi fees, Gaston Mbengue ko tëggoon. Gàllaa jeex, ñaari mbër yi des, ma présenté ñaari mbër yi, ministre de l'intérieur ak ministre de la femme ak gouverneur de la région. Dama woo ku ñu wax RFI Mbaye, moo doon micro central ba. Mu jox ma micro, ma ne: monsieur le ministre de l'intérieur, ministre de la femme, gouverneur de la région, préfet, sous-préfet, commandant de la gendarmerie, yéen ñëpp xool leen ma, lii may wane su amut du ma homologué jël. Ma toog ne su amee ma homologué, jaaxaan ni su amee ma homologué, te dewet ni su amee ma homologué, defeenu ni su amee ma homologué, parce que boobu quatre appuis amul, trois appuis am, ndax boobu CNG amul. Combat bi maa ngi ko soufflé 6 heures moins 2, mi ngi tas 6 heures 7 minutes. Birane ab finalement Forman daan ko. Donc arbitre làmb dafa metti, sëñ Fallou. Entraînement metti. Nit entraîné ba bëgg a dee, ànd ak bokkam, def li mu war a def, nga àtte ko ñàkkal recours def nit ñi ñu ne ko daanu nga, jox kee drapeau mu dem ba am 15 jours, nga dikk ne ko yaa daan. Mais loolu c'est du cinéma.
Gisoo ne quatre appuis lu ñu war a jëlee ci làmb la?
Non, quatre appuis du dara. Bés bu ma nekkoon président CNG, quatre appuis jóg Sénégal dootu fi am. Su ma ko nekkoon man su te prochaine élection candidat lay doon. Parce que bugguma ko woon.
Mais loolu exclusivité boo ñu may la de.
Waaw, yaa ko jëkkaam. Bu ma fi Yàlla bàyyee ma wér.
Incha Allah.
Wérle, tàggu samay njaboot ba ñu d'accord, prochaine élection candidat lay doon bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Incha Allah, parce que pour defar sama réew, ndax man làmba tax ma nekk fonctionnaire de l'État.
liggéey ngi sa làmb loo war a Macha Allah.
Làmba tax ñu bind ma lettre ne ma recruter nañ la fonctionnaire de l'État.
Macha Allah.
Làmba tax ma liggéey ba ñu ne ma retraité nga démb, teel kayit bi tàgg ma ca. Kon làmb war naa koo jox lu ma am. Donc làmb war naa ko jox lu ma am. Donc Waaw, man su ma nekkoon président CNG, su ma accord ministre tutelle, parce que ministre bi mooy sa tutelle, mais li nga xam ci làmb xamu ko.
làmb tamit war na la jox lu mu am.
Man bu ma newoon président CNG, quatre appuis danaa ko fi jële, danaa fi jële trois appuis, du fi dootu fi am. Parce que làmb ji boo gisee violence bi am, quatre appuis bee ko indi, waaw.
Te mbër yi bëree ba pare di réclamer que arbitre ñoo yàq seen combat, loolu dafa bëri lu ñu koy seetlu ci làmb.
Ah mais loolu am na, c'est vrai, mbër yi wax nañu dëgg. Waaw, man maa ngi ñaanal mbëri làmb yépp yi doon bëri ak yi bëreetul, ñi fi nekk dund Yàlla guddal seen fan, di ñaanal ñi jiitu ci Yàlla xare leen àjjana. Mais làmb dafa metti. Man jaar naa ci sport, xam naa lan mooy dem géej, xam naa lan mooy yéeg diin, xam naa lan mooy corde, xam naa lan mooy yëkkati poids, xam naa lan mooy daw ci tapis, xam naa lan mooy daw ci géej, xam naa lan mooy dafa metti. Kon nit préparé combat ba ñëw, parce que violence bu bari ci géew bi lañ ko créer, parce que day am loo àtte mbër mi, ay supporteram xundu. Xam nga 73 bi arène Sénégal di tas, Mbaye Guèye ko tas ak Alioune Fall.
La ilaha illallah.
Booba Baye Seydou Khoule mooy manageru Mbaye Guèye. Booba Baye Seydou Khoule dafay ñaw ci Sandaga, ñim doon ñawandool moo leen magoon, mais nekkandool ku ñuy wax Yoro ba ma nga Gosaas ak ku ñuy wax Serigne Amar, sama Serigne, sama xarit, ma di ko nuyu ci Sodida, di nuyu Mass Cissé ak ñoom Sow Thiam, ñooñu fekkee nañ ko, ñoo nawoon. Mais làmb jooju moo tax, ndax Baye Seydou Khoule dañ ko ne yaay manageru Mbaye Guèye, làmb ji Mbaye Guèye toj na ko bañ sàqi ko, parce que li tax mu toj moo ko créé. Kon dañu koy suspendre ba pare nungu say machine, alamaan la. Mbaye Guèye ñu ne ko léegi bu ñu la gracier, combat boo bëri am lu ci luñ ci dagg, fond de dagg ba yoolo loola jeex. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Pour wax la ne la violence bu amee ci làmb, 80% géew bee ko créé.
Dëgg la.
80% yi géew bee ko créé. Waaw.
Macha Allah, papa, loolu am na solo.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.